A permettre nit ñi, suñu clients yi, mun a continuer di am qualité de service bi.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, Senelec mi ngi def plaidoyer ngir gafagam gën a dun. Dikkaat na ci perte yi mu amee, waaye nag war nu bàyyi xel ñun itam, ñun ñuy jëfandikoo woyofal gi, ndax Sénégal ñu ngi ciy am ak jafe-jafe te ñu ngi ciy dund lu metti jamono ji.
Rawatina sax métit bi, waaye cherté gi, ndax woyofal bi man yëguma fu ñu ko yokkee, waaye boo seetloo loo jënd rek tey jii day gën a néew li nga daan am ci somme boobu. Loolu nag wax dëgg waroon nañu ci indil benn communication bu leer ci suñuy bopp, rawatina ci jamono ji nga xam ne tàngoor la ñu nekk. Utilisation bi day gën a yokk, nit ñi tey la ñuy gën a mën a jëfandikoo li nga xam ne moom la ñu Senelec di jox, muy ci wàllu climatiseur wala ventilateur. Ku ci nekk yaa ngi seet nooy gën a mën a gën a lee sa nekkin. Loolee nag war nañ cee taxaw ci wàllu njëg bi. Senelec moom bu dee dafa yokk nañ ko yëg, ndax njëg yi moom li wér te wóor, képp kuy jënd courant xam nga ne yokkute am na ci. Moom nag di directeur bi tey ñu ngi ko doon déglu ci tontu yooyu noonu, comme waxu ci nag wàllu câble yi la wax, ñi ciy liggéey nañu moytu câble yi, ñu gën leen sécuriser ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di yónni ci terrain bi, ndax yaakaar naa ne bakkan bu ci rot rek loolu loraange la, te loolu it kenn du ko souhaité.
Câble yi am na solo, Ndeye Fatou, woyofal gi itam lu dara ëpp koy solo. Nañ ci bàyyi xel kilifa yi ñoom Léopold Tamba. Est-ce que jàpp ñu ne également Senelec war na mën a defaat liggéey bu ñoŋ au-delà plaidoyer yi muy def ngir gafagam gën a dun, bàyyi xel askan wi ci utilisation courant bi?
War nañu bàyyi xel bu baax a baax ci askan bi, parce que tamit ñoom ñooy consommer courant. Su dee dañuy consommer électricité boo xam ne nag dañuy fay loo xam ne ni consommé wuñu ko, ça devient beaucoup plus difficile, parce que dañoo war a mun a sensibiliser les populations comme nuñ ko waxee nii, ne que am nañu ay problème, te problème yooyu moo leen yóbbee léeg-léeg ñu yokk. Su boobaa askan bi dina mën a xam ndax dana ko mën a loolu dana ko mën a téye ci ay loxo wala du ko mën a téye ci loxo. Waaye li ci mënta am daal mooy la plupart du temps mooy ne ñu maanaam fexe ba nga xam ne ñi nga xam ñoo di consommateurs yi, à chaque instant ñu leen di yee ci ay affaire consommation li nga xam ne mooy électricité, parce que y a des kër yoo xam ne soo fa duggee di nga leen gis lampe yi di tàkk di def lu ne, mais su facture bi ñëwee dañuy ne déedéet, ñoom consommé wu ñu loolu. Donc il faudrait que muy am tamit li nga xam ne dañuy dugg ci kër yi di mën a sensibiliser nit ñi ci ni nga xam ne war nañ ko dundee pour mun a bañ a rek ñu am yenn facture yoo xam ne daanaka day kawe torop, ba yenn saay sax day indi jiwoo, parce que dañuy ne lii consommé wu ñu ko, fekk ñoom ñoo ko consommé.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen bi la yoon nag ci ubbite gi ni ki tey ci suba soxal ñetteelu édition bu forum PME sénégalaise ci thème ko accès au financement. Ñetteelu édition bi nag liñ ci gën a nemmeeku mooy lancement guichet unique bu financement petite moyenne entreprise. Instrument bi nag ci mel ni ADEPME rafetlu na bu baax a baax initiative bi ni mel, ndax wax na ne dina mën a tax ñu gën a booster portefeuille financement ou petite moyenne entreprise yi nga xam ne ñu ngi ko établir ci 100 boo jël 10 ya. Ndaje boobee Ndeye Khady Diouf, Madani Marega ñoo ñu fa teewaloon.
Forum bi li ko tax a jóg mooy gën a dooleel petite ak moyenne entreprise yu Sénégal yi nga xam ne dañuy jànkonte ki jafe-jafe.
Moins de 10% de
Lu yées 10% boo jël ci ay financement rek lañu jagleel PME yi. Ñu ngi njortu ne fileeg njeextalu 2023 daanu mën a jot 500 milliards ci wàllu franc CFA ci wàllu financement. Jot nañu defi jéego ngir taxawu petite et moyenne entreprise yi nga xamante ne ni seen tolluwaay yegg na ci 99% boo jël ci secteur privé bi.
La stratégie nationale de développement du secteur privé.
Bokk na ci stratégie nationale bi ñu teg, code des investissements bu bees bi, loi bi jëm ci contenu local ak loi bi tënk partenariat public privé. Guichet unique bi nga xam ne dañ koy jagleel kon wàllu financement PME yi moom moo nar a jëmmal kon financement yi ñu bëgg a yokk ci PME yi, jëlee ko 500 milliards ci atum 2023 yóbbu ko 3000 milliards ci atum 2028.
De la PME matérialise la mise en œuvre de cette ambition.
Guichet unique bi ñu jagleel financement bu PME yi moo mandargal ñetteelu édition bi ñu leen jagleel. Lii njëriñ li mooy gën a yokk financement bi nga xam ne PME yi ñu ngi ko doon jotee ci banque yi.
Mën nañu rafetlu xëy na Léo bile initiative wu soxal financement, surtout ak guichet unique bi. ADEPME en tout cas rafetlu na ko te wax ne mën na gën a yokk portefeuille financement jëm ci petite moyenne entreprise yi.
Waaw, parce que wax nañ fi ay milliards, donc milliards boo koy jox li nga xam ne ni ñoo nekk ci secteur primaire bi, da nga leen di maanaam da nga leen di encadrer, da nga leen di encadrer, di leen topp, di leen tamit di leen won yoon bu ñu war a jaar. Parce que en réalité aussi au Sénégal yàggoon na fi loo xam ne de PME yi, petite moyenne entreprise yi, dañ leen doon bàyyi ñuy def lu leen neex, léeg-léeg sax.
Daawuñu woon am ay loo xam ne dañ leen koy teg seen loxo pour que ñu mun a am ay semence wala leneen ak leneen. Mais gis nañ ne que am na ay yokkute yi ci nekk, mais dafa mel ni temps yi nag dafa mel ni ñu ngi bëgg di rocci seeni loxo, parce que petite et moyenne entreprise yi ñoom ñooy gën a mun a dooleel entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Donc il est grand temps que tamit ñoom ñooñu, comme nuñ ko defee nii, chaque fois ñuy am ay séminaire, gisee di waxtaan, di xool naka la ñuy mun a booster petite et moyenne entreprise, parce que la majorité de la population presque ñu ngi ci PME yi.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, kon PME yi wares na am na solo, kon war nañ leen mën a jàppale ba ñu gis seen bopp ci wàllu financement ngir gën leen a mën a booster.
Booster leen, waaye tamit yombal leen crédit bi, ndax ñoom ñooy di PME ak PMI yi. Seen jafe-jafe mooy crédit. Saa yoo bëggee crédit, ci banque yi nga mën a jaar, te garantie yi ñu lay laaj des fois doo mën a am moyen yu ni mel. Te it wàllu financement secteur privé bi, man pour man dafa bëri vraiment, dafa jaxasoo. ADEPME, FONSIS, FONGIP, ñooñu ñëpp dañu ne ci financement la ñu nekk, ci wàllu jàppale entreprise yi ak entrepreneuriat, mais déggoowuñ. Te it agence yooyu, ndax dinañ koy auditer pour xam nombre de milliards yi ñu ci injecté, ndax yegg na ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo ko yittewoo? Loolu yëpp leerul. Détournement yi da nga ko ciy dégg, mais doo ci am benn leeraange. Te it day am rapport yoo xam ne da leen di épingler, mais du mujj fenn. Yaakaar naa ne nag ñu jéem a saytu xaalis bañ fay dugal fan la jëm ak ndax mu ngi yegg si ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, moo gën a wóor. Te it lu jëm ci crédit bi, ñu gën leen ci jàppale, di leen defal ay séminaire am na solo, mais yombal leen ni ñuy amee crédit ngir mën a taxawal seeni entreprise, yaakaar naa moo gën a am njëriñ ci ñoom.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci validation schéma directeur numérique bu justice atum 2023 2027. Taxawal nañu ko ni ki tey ci suba, di ab schéma directeur bu nga xam ne bu ñu sukkandikoo ci autorité yi dina mën a tax ñu gën a oyofal démarche yi ak procédure judiciaire yi. Mu mel ni kon stratégie la bu am solo ngir ñu yegg ci wàllu digitalisation procédure yi ak service judiciaire yi nga xam ne dañu koy élaborer ci jàppandaluk PNUD. Dañu ci teewlu Younoussa Baldé ci leeral.
Bii le schéma numérique mu ngi aju ci ñetti ponk: lépp lu nekk traitement juridictionnel, gouvernance secteur judiciaire bi, waaye it ñi ñuy gérer nit ñi, maanaam les ressources humaines ak it les biens.
Donc justice nag dafa soxla tey simplification, simplification boo xam ne liggéey bi day gën a yomb ci citoyen bi. Citoyen bu yeewu bëgg ne tey de damaa bëgg dem tribunal ndax am naa problème bi, ñu yombalal ko ko. Te yombal bi nag mënul nekk tant que utiliser wu ñu digitalisation. Mooy sax mu mun toog këram introduire procédure am, du sax déplacé wu. Su ko introduire mu nekk ci benn plateforme, bis bu mbir yi pare ñu woo ko.
Seetlu bi moo di ne mbirum justice dafa yeex lool fii ci Sénégal. Ba ñu sukkandiku ci garde des Sceaux, ministre de la Justice, transformation numérique bi nag dina am njeexital gu am solo ci ni justice bi di doxee jamono ji.
Lu mën a nekk la suñ ci góorgóorloo, sensibiliser ci acteurs yi, sensibiliser, weccoo xalaat ba ñëpp bokk gëm ne loolu suñ ko defee kat ñëpp a ciy gagné.
Ci gis-gis acteur yu nekk ci wàllum justice, schéma directeur bu atum 2023 jàpp 2027 dina favoriser lépp lu nekk changement numérique, ba tax procédure ak démarche yi ci wàllum justice yi gën a yomb ngir askan wi.
Balde, jërëjëf. Collectif yu ëmb commerçant, transporteur ba ci sax transitaire yu port autonome de Dakar, ñoom nag dañoo dakkal seen ay liggéey te loole ñu tàbbi amul app noonu lañ ko tuddee. Tàmbali nañ ko nag ni ngi tey ci alxames gi. La ñuy ñaawlu bokk na ci montant frais magasinage yi nga xam ne ñuy jàpp ne dafa cher lool sax ba jamono ji jafe-jafe képp la leen andil, ci jamono ji nga xam ne transporteurs yi ñoom ñu ngi subir ay pertes yu nga xam ne soxal na ay retard chargement wala sax déchargement. Doon ci teewlu explication directeur exécutif bu Association des commerçants et industriels du Sénégal, di wuyoo ci turu Omar Cissé.
Port bi ci boppam dañoo dem ba mënatuñ fay liggéey ndax congestion ba fa nekk. Conteneur pour nga génn ko lu ne.